Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dama ñëw fas yéene delloo njukkal jëmm joo xamante ni kuy ab murit ameel nga ko njukkal, ndax moo nu xamal Sëriñ Tuuba. Jëmm jooju nag du kenn ku dul Sëriñ Moussa Ka, ndax Sëriñ Moussa dafa def lu yéeme. Sëñ Moussa, mbirum sëriñ bi daf cee wone ak farlu ak njàmbaar. Farlu gi mooy lan? Mooy bi sëriñ bi di dem Gabon 1895, booba Sëriñ Moussa Ka 2 at la am. Tukki boo xamante ni ba ñu koy def 2 at nga am. Gannaaw bu borom tukki ba ñibbisee ay at yu bari gannaaw ba, nga def ja saw sakooru géej gi, indi ca tukki boobe nga xamante ni boo ko sëñ bi def 2 at nga am. Loolu ak farloom moo ko ko may. Waaye Cheikh Abdul Xaadir Mbakke, yal na sunu borom dolli leeram, moom dafa doon wax ni moom xamul jàmbaar, ku ñu dimbale la xam. Sëñ Moussa day jàmbaar ba noppi sëriñ bi dimbali ko, ndax tubaab yi boo jàngee ba am say lijaasa te bëgg a jàngale ji, dañu lay tàggat nga def formation pédagogique. Un pédagogue mooy mën a jàngale, waaye ami diplôme rek taxut a mën a jàngale. Sëñ Moussa nag day pédagogue boo xamante ni wenn bayitam rek mënees na ca bind téere yu bare bare bare. Dafa am bayitam woo xamante ni dafa ma yéem lool. Lu tax? Diggante Serigne Touba ak nasaraan bi, lu wax ji bari bari ak luñ ci man di wax, Serigne Moussa da koo tënk ci aw bayit woo xamante ni mënees na caa bind téere yu baree bari, ndax mboorum sëriñ bi ak tubaab yi moom la sëñ Moussa tënk ci aw bayit, li tubaab yi wax message codé. Ndax damay dégg waxkat yi ngir ñoom tubaab bi dafa ñëwoon ni bu kenn julli, bu kenn woor, bu kenn jàng alxuraan, ñenn ñi nungu ko, sëriñ bi moom gàntal, loolu moo ko booleeg tubaab yi. Déedéet, tubaab yi ñëwuñu woon ngir di tere julli wala jàng alxuraan wala. Tubaab yi fiiraange moo leen jàppoon. Tubaab bi wutoon nañu ay saa sénégalais, ndax bi ñu fiy doog a ñëw dañoo xatoon lool lool lool. Am na téere bu ñuy wax les annales sénégalais, Gis naa ca Faidherbe muy bind le ministre des colonies ni ko Ndar gi nu nekk day benn dëkk dëpp néegub suuf bu ndaw lan fi am, xat nan fi lool, te dëpp néeg boobu nit ku ñuul moonu ko luye. Galak sax la wax, moom baatub galak la jëfandikoo. Weer wu jot dañuy dem fay galak, te ki ñuy fay galak gi ci néegub ñax lay yeewoo, te bis bu nu demee di fay galak, bis boobu ak càccambal lay doon, feet lay doon ci nit ñu ñuul yi. Ñu ni nag loolu lan moo ciy pexe? Ñu daal di jël ñoom lu ñuy wax diviser pour régner, maanaam féewale nit ñi pour mën a samp seen nguur. Daal di jël ay saa Sénégal, takkal leen ay ndombay tànk, jox leen ay pouvoir, ñuy not seen moroom yi sénégalais, di leen bayloo, di leen fayloo galak. Seen nguur neex lool, ñuy not nit ñu ñuul yi ni ñoom. Tubaab bi di ci profité ñoom pour yaatal seen nguur ba mujj ñu teg loxo ci Sénégal gépp. Sëriñ bi woote lu kenn musta woote. Ñoom saa Sénégal yooyu ñu takkal ndombay tànk yi gis ni nit ñaa ngi faq di fekk sëriñ bi di ko jox seen alal yooyu, sëriñ bi laaju leen ko. Kalaame yi jóg, ñu ni tubaab yi nag bu fekkee bëgg ngeen li ngeen bëgg ci Sénégal ngeen am ko, taalub Cheikh Ahmadou Bamba bi faw ngeen fay ko, ndax nun ñi ngeen takkal ndombay tànk bu nu fayoo galak impôt bi duñ nu fay, dañuy daanuy jël, dañuy saaga. Faw ngeen fay taalam bi bu ngeen bëggee seenub taal tàkk. Loolu moo doxoon diggante tubaab bi ak sëriñ bi, fiiraa ngi dugg. Ñu ni tubaab bi ñiy fàq jëm ci moom mi ngi waaj dal ci seen kaw, jihaat xeex ak yéen. Lii moo taxoon tubaab bi teg sëriñ bi bët di ko fexeel ba mujj ñu ne dañ ko génne réew mi. Loolu nag moom la Sëñ Musaa Ka tënk ci wenn bayit ci jasaw sakuru géej gi. Bayit ba mooy saytaane dem ruuxale ko nasaraan yi naa leen jihaat lay fexe fii soodaan yi. Diggante sëñ beeg tubaab bi weesuwut lii. Seytaane dem ruuxale ko nasaraan yi naa leen jihaat lay fexe fii soodaan yi. Bayitu Sëñ Musaa Ka woowu diggante sëñ beeg tubaab bi lépp lépp a ngi ci biir. Waaye kalaame yooyu biñ ko defee wax gouverneur Clément Thomas ba tax mu tiit jënd téere arab fekki sëñ bi Touba 1889 jox ko téere ni ko nag li ma tax a jóg mooy nga tasaare mbooloo mi, kenn ku ne dellu fa mu jóge woon. Sëriñ bi gàntal. Aha, mu mer joxe ndigal ni nañu gundu xataal murit yi. Ba taxoon Teeñ Tanor Jeng jëf-jëfam joojee nga xam ni sëñ Moussa moonu ko xamalaat. Gouverneur joxe na ndigal ngir ñu tox-toxal murit yi. Sëñ Moussa ni ca mooma at la Teeñ Tanor kalaame Seexi Bool ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat bu moo jébbul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñëlee ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum Lambaay naa leen dinaa leen tàggale ki laxasaay.
Dana leen tàggaleeg Sëñ Tuubaa. Keroog da leen a boole sol ci urmbal ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darmal. Muy bocc ay gobar di feeñal dàmb di boole dóor ak yow amul far jàmm. Tanaa baleen Cheikh Bamba mbaa ma rendi murid yëpp ma nga naan ba mànd. Murid ya naa ko Bamba nas na ruu yi yow ma ala si yow faral tey nooyi. Sëriñ Momar Mané Mbaye ko tontu booba naa ko da ngay kàcci. Dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Déggal sëñ Moussa. Gouverneur joxe na ay instruction gundu xataal leen murit yi ñu folli teeñ ci Asin Joor Galo Gànna ma santoon Fall te tubaab yi siñeente woon ak moom ni ko yaa deeti doon teeñ Bawol, teeñu Bawol yaag sa njaboot. Waaye ñu daal di koy folli te ñoo ne woon teeñu Bawol Fall la deeti sant te Tanor Jeng la sant. Nungu gum leen a nungul jëfal leen la gouverneur santaane moo tax ñu fal ko. Waaye dégg nga nanu ko sëñ Moussa nettalee. Tiitaange jooju ñu amoon ci sëñ bi itam, sëñ Moussa ba mu waxee ni seytaane dem ruuxale ko ak nasaraan ni naa leen jiyaat lay fexe fii Soodaan yi, dajaa tegaat bayit woo xamante ni bii na mu doone dëgg dafa kiimaane, te mooy bisub keroog la Yàlla xar seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya. Tubaab yi ni ñu ragale woon Serigne Touba, ña jàmmaarloo woon ak ñoom yor ay ngànnaay di reyal tubaab yi, tubaab yi di leen reyal. Sëñ Touba bi nga xamante ne bii li mu yor li ci gën a ñaw mooy xalima gi muy sot ba di ko bind, moom la tubaab yi gënoon a ragal ci El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Jaxu Ba, Cheikh Ahmadou Ba, ñooñu nga xamante ne ay ngànnaay lañ yoroon di jàmmarloog tubaab yi. Kon loolee sëñ Moussa wax, Yàlla moo xar seen xol ya def ca ñu ragal sëñ Touba. Bayit woowu bayit wu ko gën a doon dëgg. Ñaari bayit yooyu rek tënk na diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Kon jëmm ji nga xamante ni bii moo nu xamal Sëriñ Touba, noonu waa Daaru Muxti moo nu xamal borom Daaru Muxti ci marsiya bi, ku di murit war nga koo delloo njukkal, ndax moom dafa am lu mu roy ci sëriñ bi. Sëriñ bi ña jamonoon teewoon ak yonent bi daa ko tagg di def ay mat ci moom. Mahamadul Busiri, Kaab, Hasan, ñoo ñëpp sëriñ bi romb na leen, wax na ni romb na leen. Te xoolal li dox seen diggante. Waaye njàmme itam ña ko jiitu woon mag ko ci way sëriñ bi, toll woon na li tubaab di wax étape jamono bopp ci seeni dex, dexu Kayre laa naane ak Babacar sa dex, waaye dem na ba wax ni romb na leen. Ñooñee ko magoon jiitu woon ko ci tagg sëriñ bi. Kon la sëñ Modou Awa Balla daan wax ni murit bu man jasaawu sàkkoorub géej gi day doy na la njël. Maanaam murit bu jóg amoo njël di màjjaal di jàng jasaawu sàkkooru géej gi, faw nga am loo yóbbu sa kër. Kon mu mel ni yoon wi li leen sëñ Moussa Ka liggéeyal dañ koo xamut. Li ma waxoon ni ab pastéefam moo ko yóbbu fu mu yegg. Sëñ Moussa Ceyeen Jolof la jébbaloo ci sëriñ bi.
Soo demee ci marché yëpp sëñ Masamba boobee mu nekkee ak sëñ Masamba, sëñ Modou Moustapha nga fa woon, sëñ Fallou, ñoom ñëpp. Sëñ Moussa tawat fa tawat joj, nee na sëñ Masamba ko faj ci kaasub attaaya. Ma ngay wax naa masoon na ma tawat ba xaw caa faatu, mu def sama docteur bu teema faatu ci benn kaasub warga lal ma saafara, billaahi bàccey mbërte la kaafara. Loolu nga xamante ni bii Sidna Omar moo doon ñeent fukkeel ci ñu dugg ci lislaam, te boo nee Sidna Ababacar moom nga ciy teg. Waaye Sëriñ Moussa Ka itam bari na ñu ko jiitu ci sëñ ba te mu raw leen. Ndax murit yi rek ñoo ko war a delloo njukkal? Déedéet, wolof yi ñoo ko war a delloo njukkal ñoom it, ndax seen làkk yi nga xamante ni toll nañ jamono yooyu xeex bi mooy dafa am ñu wax ni wolof amut, am ñu jóg di ko xeex. Mu jëf ci làkk wi lu ci kenn mësta jëf, du kenn. Kon murit yi war nañ koo delloo njukkal, waaye wolof itam war nañ koo delloo njukkal, ndax ni Sëriñ Tuubaa doone kiimaan ci kiimaani sunu borom yi, noonu la Sëriñ Moussa Ka moom it doon kiimaan ci kiimaan yi Sëriñ Tuubaa yi. Loolu Sëriñ Abdou Khadre waxoon ni xamul jàmbaar ku ñu dimbali la xam. Ndimbal li sëriñ bi dimbalee sëñ Moussa Ka dafa feeñ ci ay waxam. Dama koy wax ak sëñ Abdul Ahad Ka ñi ko waxi sëñ Moussa Ka yi dana ci indi lool. Man ni may jaaxale ci loo xamante ni jamono yooya lan moo ko waroon a xamal sëriñ Moussa Ka. Bokk na ci waaxub Moussa Siri la tàbbee mbeex ma keroog la mottali asiru neex ma. Bayit woowu waaxub Moussa Siri boo ko bëggee na xool ci wolof doo ko gis. Messagerie maritime de Marseille yi nga xam ñoo doon gérer waaxum Ndakaaru di port bi, lan moo ko xamal sëñ Moussa Ka ba muy wax ni waaxu Moussa Siri la tàbbee mbeex ma? Sëñ Moussa Ka gis naa ci waxam mu naan moo raw dépêche, raw téléphone ci jamono yooyu. Te fi ñu toll am na ñu ku leen waxoon lan mooy ab dépêche duñ la ko wax. Sëñ Moussa Ka marque oto yi amoon ay Dodge muy marque américaine yeeg yu mel noonu ngay fekk ci biir ay waxam te doo xam lii sëñ Moussa fan la ko xamee. Kon nag bisam bii bu jubsee murit yépp ñoo war a ànd delloo ko njukkal, waaye wolof yépp ñoo war a ànd delloo ko njukkal. Sëñ Abdou Lahad Ka yaag seeti sëñ Moussa Ka yi day am ngeen lu ngeen damoo. Xam naa bu ngeen doon bàkku day du ngeen neex a dëkkal. Sa maama def lii ci yoon wi, sa maama def lii ci yoon wi. Bu ngeen ko doon bàkkoo du ngeen neex a dëkkal, ndax doo gis keneen ku la ni sa maama def li sëñ Moussa Ka def ci yoon wi. Loolu nag la ko waral mooy wet gam ko defee.
Kon Serigne Moussa Ka, yàlla nañ ko sunu borom fayal.